Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk julli yi, noo ngi dellu si waat ci sunu 20eelu jataay, muy jataay bii nga xam ne dañuy dimbandikoo Borom bi subhaanahu wa taala ngir leeral téere bii di Maqsuratu Ibni Duraydin rahimahullahu taala. Nu war a tàmbalee tey ci lastu ida ma bahazatni gamratun mimman yaqulu balaga saylu zuba. Lastu déet man, ida ma bahazatni suma notee, suma tiisee, gamratun ay tartar, ay njàqare, mimman may bokk ca ña nga xam ne yaqulu dañuy wax naan balaga egg na as saylu yol ma, azzuba ngës ma. Bokk ma ci ñi nga xam ne tartari jamono bu leen tàncee rek ñuy wax waxi ku saali naan mbir ya jéggi na dayo. Balaga saylu zuba mooy mbir yi jéggi na dayo. Arab moo daan léebe léebin wu mel noonu. Képp koo xam ne ci ñoom mosoon ngaa egg fenn ci tartar, daa nga daan wax waxin wu mel noonu. Dëgg la nag, saa boo xamee ne gis nga ne ndox mën naa dem ba egg ca tund ya, fekk fa pax muñ fa gas, ñu koy daan tuddee ngës, nee nañu dañ fa daan rëbb gaynde ba ndox ma mën a fees pax mooma, loolu day wane ne kon wax dëgg Yàlla mbir yi jéggi na day. Waaye man lu jamono tartar du ma bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy wax waxin wu mel nii su leen jamono tàncee. Mu tekki na wa in sawat taxta duluuci zafratun tamla'u ma bayna arraja ila arraja nahnahtuha makzumatan xatta yura muxdawdian minha alladi kaana taga. Nee na wa in sawat su saxee, zafratun ak yijjët, taxta duluuci ci sama roni faar, tamla'u joj mën naa feesal, maa bayna raja diggante wàll, ila raja ba baneen wàll ga, nahnahtuha dama koy feg, dama koy tere, makzumatan mbir mu ñuy lu ñu wonn, xatta yura ba dee fi ko gis, muxdawdian muy aji toroxlu, minha ci moom, alladi la nga xam ne kaana nekkoon na taxa di yëkkati ko. Zafra mooy firi yijjët. Aji jooy ji kàddu googu muy yëkkatee ka daaneel, ñaare bu demee ba jooy yi di bëgg a jeex, loola mooy firi yijjët. Sunu Borom subhanahu wa taala ci Alquranul Karim wax na ne waa sawara dana am ak yijjët guñ fa nekke, waliyas billahi taala, lahum fiha zafirun wa shahiq. Nga ne ci Yàlla musal. Nee na bu ñu nattale woon ne ak yijjët lu jar jooy daal ñëw na ba sama roni faar mu sax fa, nga xam ne jooy rek moo may dese, su boobaa dama koy daal di mujj wannaat, tere ko ba la ca jotoona yëkkati ko day mujj daal di toroxluwaat, wàccaat ak suuf. Loolu la al imaam Ibnu Duraydin rahmatullah alayhi bëgg a wax ci ñaari baytam yi. Su ko defee nag ñaari bay di indi nañ ci léegi benn baat boo xam ne am na ci Alquran te mooy zafra, lahum fiha zafirun wa shahiq. Ñu amaat beneen baat te mooy makzuma. Sunu Borom subhanahu wa taala nee na wal kaazimina al ghayz, wal kaazimina al ghayz, te mooy ñi nga xam ne dañuy wan mer, dañuy wan mer. Loola sunu Borom tagge na ko ay jullitam ginnaaw ba mu soññee ci ne nanuy gaawantu di jëm ci loo xam ne ngërëmam la, wasaari'u ila magfiratin min rabbikum, ak ci aljana joo xam ne yaatuwaay ba mat na asamaan ak suuf. Waaye dañu gis beneen baat itam boo xam ne am na ci Alquran te mooy taga. Taga, buñ demee ca suuratu Alxaqa, suñu Borom nee na inna lamma taga almaau xamalnaakum fi ljaariya. Inna nun, lamma taga almaau ba mu yëkkati ko moom ndox ma, xamalnaakum lañ leen yan, fil jaariyati ca gaal ga. Aljaariya mooy gaal ga nga xam ne day aji daw. Kon daal li mu bëgg a wax rek mooy lu jar jooy su ñëwoon ba ci sama roni faar mu sax fa sax, dama koy mujj terewaat, wannaat ko ba kenn duma gis may wane ak toroxlu ci kanam nit ñi. Loolu rek la bëgg a wax. Wala aqulu in aratni nakbatun qawla alqanuutin qadda fi lbatni sala. Wala aqulu duma wax mukk, in aratni su ma gaaree, nakbatun aw tiis, qawla alqanuuti waxi aji naagu ja naan in qadda dagg na, assala kej ma, fil batni ca biir ba. Nee na ba tey Lu jamono tar tar tar, duma mukk saalit di wax waxi aji naago alqanuut. Wala taqnatu min rawxillah, laa taqnatu min rahmatillah. Yaakaar naa qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Ok, laa tayasu moo ànd ak min rawxillah. Kon taqnatu mooy firi bu leen di naago. Xawlal qanuuti, waxi aji naagu ja naan in xadda dagg na asalaa kej ma. Kej nag nee nañu bu masaana dagg ci biirub jigéen day daal di faatu. Mu la ñu tudde almashima, saaru buum lay doon goo xam ne day taq ci xale bi, su xale bi di génn mu génn rotaale ànd ak moom. Nee na qad maarasat minni alxutuubu maarisan yusaawiru alhawla ida alhawlu ala. Qad maarasat, jànkonte na, minni ak man, alxutuubu mbammi jamono, tartari jamono, maarisan jànkonte goo xam ne yusaawiru doon na nottanteeg alhawla am tiit, ida alhawlu ndéem tiit ma ala kawe na. Nee na jamono nattu na ma ci côté bu ne, xeetu tartar yu ne indil na ma ko, waaye wonuma ko mukk ak toroxlu. Li yaltiwaaun in muaadi yaltawa wal istiwaaun in muwaali yastawa. Nee na liya dana ma ñeel de iltiwaaun ak jeng, in muaadi ya ndeem aji bañ ma, aji noonoog man, iltawa jeng na. Mooy képp ku ñëw indi jàmm fekk fi jàmm, ku ñëw indi fi xuloo fekk fi xuloo waale bu tar rek. Waaw, danaa am ak jeng gu may jeng su fekkee ne muaadi, te mooy ki ma noonu dafay jeng. Wali dana ma ñeel istiwaawun ak yemoo, yem kocc kem bant bu jub kocc, in mu waali ya ndeem aji méngoog man istawa yemoo na. Koo xam ne noonuwuma ñëw na indi jàmm, jàmm la fi fekk. Taami sama cafka, taamiya sharyun lil aduwi taaratan warraaxu wal aryu liman wuddibtaxa. Taamiya sama cafka de sharyun xettar la, mooy wex na ba mel ne xettar, lil aduwi ñeel am noon, taaratan yenn saay. Waaye yenn saay nga ñëw fekk sama cofeel mu neex ba mel ne lem gu weex. Waaw, mu neex ba mel ne lem gu weex. War raaxu mooy am ñoll sàngara, wala aryu ak lem gu weex, li man ñeel képp koo xam ne ibtaxa sàkku na wuddi sama cofeel. Mooy sama cofeel képp ku ko sàkku moom ñëw nga xam ne jàmm la fi indi, da ngay fekk sama cafka day mel ne sàngara neex lool. Yàlla xam nag sàngara ba xam neex na am déet. Wala aryu wala mu mel ne lem ju weex, mu mel ne lem ju weex mii noonu. Fa man ibtaxa waraa dalik fa ulaika humul aadun. Xam naa bayit bee ñu génn sax ba ko jiitu, wala aqulu in arat ni, moom it am nañ ca baat bu ñëwoon ci alquran, in naqulu illa ataraka baadu alihatina bi suu. Ñu ko doon wax ak yonte yàlla Huud alayhi salaam, an ko suñu yenn ci yàlla yi ñoo la mujj rek nu mu tuddati laal laak loo xam ne lu ñaaw la ba ànd toog sa sam xel di waxtu. Nit Huud ya ñoo ko doon wax. Nee na ladnun ida luyintu sahlun maatifi alwi ida xushintu marhuba shada. Waaw, naa ne bàkku moom mën na ko. Ladnun damay nooy de, ida luyintu suñu nooyanteeg man, ku ñëw bëgg a jëflanteeg man ci anam gu rafet da ngay fekk ma nooy. Sahlun day yomb lool, maatifi samay jàddukaay, samay jàddukaay mooy boo ñëwee daal fekk fi jàmm, loolu rek la bëgg a wax. Alwi damay xóttante nag xuloo bam saf, ida xushintu bu ñu ñagasanteeg man, ku ñëw bëgg a jëflanteeg man jëflante bu ñagas ma xóttanteeg yow. Alwi mooy xuloo bu tar, moom mooy xottante. Marhuba shada di ku ñu ragal ji ñaw ka, di ku ñu tiy ñaw ka. Waaw, su boobaa daal ku ñëw daal da nga fekk ne ragal dana la muur. Ok, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Nee na yactasimu alxilmu bi janbay xabwati ida riyaaxu tayshi taarat bilxuba. Yactasimu dina ngoy, alxilmu ak lewet, bi janbay xabwati ci sama ñaari wàll lafu sër wala takkukaayu sër, ci sama ñaari wàll takkukaayu sër. Doomu aadama fi mu takk sëram.
Bu dee góor fi mu takk tubayam mooy ndiggam rek, moom lañu daan tudde xabwa, di ko tudde itam alxequ. Ñëw na ci xadiisu arrahim bi ñu wax ne muallaqatun bil arsh, kem na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na ak lewet dafa ñëw ba ci sama ñaari wàll fi ñuy takk sër sama ndigg rek, mu laxasu fa, mu laxasu fa. Loolu nag kon day wane rek wax dëgg jikkoom ju rafet.
Ida riyaaxu tayshi, ndeem ngelaw wi am tooy, ndeem ngelaw wi tooy ya, tooy mooy xel mu woyof. Taarat naaw na bil xubaa ànd ak lëkkaay ya. Lëkkaay ya mooy al izar, mooy li nit ñi daan laxasaayoo. Li mu bëgg a wax rek ci dëggantaan daal mooy ak lewet jëmmi boppam bi mu ñëwee ci man, ci man la laxasu, nga xam ne damay ànd akuk dal, damay ànd akuk dal ci waxtu woo xamee ne nag koo xam ne sax ku lewet la, Yàlla mën naa def mu ñàkk sago, mu ñàkk sago. Waaw, nit mën naa ñëw jëflanteeg yow ci jëflante boo xam ne da nga cee daal di mer ba ñàkk ca sa sago, jëflanteeg moom ci anam goo xam ne boo paree réccu ko. Waaye man jëmmi boppam lii di lewet moo ñëw ba ci sama takkukaayu tubéy, sama takkukaayu ñoor, mu ŋooy fa. Loola nag jamono joo xamee ne ngelawul tuuy, ngelawul woyofum xel taarat yenn saay mën naa naaw bil xubaa ci nuñ koy tuddee sax lëkkaay ya, lëkkaay ya. Nee na laa yattabiini tamaun mudannasun wala mudannisun ida stamaala tamaun aw taba. Laa yattabiini du ma jengaloo mukk tamaun xemmem goo xam ne mudannisun dafay tilimal ab der. Ida stamaala ndem jengaloo na tamaun ak xemmem aw taba wala mu jengaloo. Li ma wax rek mooy xemmeem goo xam ne boo ca xasee dugg mën naa yàq sab der, mën na koo tilimal. Loola de wax dëgg Yàlla du ma yóbbaale mukk ba may tilimal sama der ci loo xam ne mën naa ñàkk ngir xemmeem kese. Loolu nag ab bind la ci doomu aadama. Li fekk sab der daal mi ngi weex tàll, dara tilimalu ko, bu la mukk tama te mooy xemmeem di la puus ba ngay tilimal sab der. Nee na waqad alat yëkkatiku ne bii ak man rutaban, waqad alat bii rutaban tajaarubun, waqad alat yëkkatiku ne bii ak man tajaarubun, ay expérience, ay natt yu ma nattu jamono, yëkkatiku na ak man rutaban ay daraja yu kawe yoo xam ne ashfayna bii tiim nañ ak man min ha ci moom ala sublin nuha ci yooni ay xel, ci yooni ay xel. Foofu nag li mu bëgg a wax rek mooy nattu naa jamono, am na expérience yu bari yoo xam ne lim ma mujj jariñ mooy itte ju kawe, yëkkati sama garaat, mu mujj bokk ca ñi nga xam ne ay surafaaw lañ. Waaw, mu mujj bokk ci ñi nga xam ne ay surafaaw lañ. Tajaarubun ay expérience yoo xam ne ashfayna bii, ashfayna bii mooy yëkkatiku nañ ak man, mooy tiim nañ ak man. Ashfaytu ala shay mooy ashraftu alayhi. Minha ci moom ala subli nuha ci yooni ay xel. An nuha mooy jamcu nuhyatin, an nuhyatu ci làkku arab mooy firi xel. Nee na inimruun ndeem nit, ndeem as com xiifa ragaleef na ko li ifraatil ada ngir ëppalug lor ba nit ñi di ko mujj ragal. Man de lam yuxsha deesul ragal min ni ci man nazaqun ak woyofum xel wala adan wala lor ju jóge ci man. Loolu lépp nag nee na min gayri ma wahnin ci lu dul ak doyade la, walakin ni waaye man imruun com laa joo xam ne nit laa goo xam ne asuunu damay ñoŋal rek irdan sama der boo xam ne lam yu dannisu, nee na tilimalu ko attaxaa ay tilim tilim. Waaw, attaxaa mooy firi ay tilim tilim. Min gayri ma wahnin, al wahn am nañ ci alquran lu ni mel itam, rabbi inni wahana al azmu minni. Yente Yàlla Zakariya moo doon wax yow sunu borom man de ndeysaan doye dinaa, rabbi inni wahana al azmu minni washtaala ar rasu shayba. Mi noonu. Attaxaa mooy firi ayib joo xam ne day taqal, ayib joo xam ne day taqal. Mu tekki ne wa sawnu irdi almari an yabdula ma danna bihi mimma xawaahu wantasa. Wa sawnu irdi almari ñoŋalu Derub doomu aadama bi an yabdula mooy muy joxe di yulli maa la nga xam ne danna bihi da caa nayoon, nga xam ne bakkanam dafa nay ci mu génne ko. Nee na boo bëggee ñoŋal sab der rek del jël loola di ko joxe, bu yàggee nit ñëpp dañ lay daal di bëgg. Waaw, mimma zanna bihi ca la nga xam ne nayoon na ko, mimma ca mbir ya nga xam ne xawaahu laqoon na ko, dajale woon na ko, wantasa te tànnoon ko itam. Walhamdu ak cant de xayru ma mooy ngën ji loo xam ne ittaxasta moom ngay jàppe yow doomu aadama bi uddatan waajtaay. Udda, am na téere bu tudd uddatu sabirin wa zaxiratu shakirin wal imam Ibn alqayim rahimahullah taala, ñenn ñi di ko jànge idatu sabirin wa zaxiratu shakirin. Wa anfasul azxaari gën jaa gànjaruy ndàmm ya itam min baadi tuqaa ginnaaw ragal Yàlla. Nee na sant Yàlla daal mooy gën ji loo xam ne da nga koy jàppe waajtaay, waaye itam moo gën a gànjaru itam ci looy mën a denc min baadi tuqaa ginnaaw bi nga amee ragal Yàlla ba pare. Sant Yàlla daal moo la ci daal di gën a jàppale nga di ko jàppe waajtaay. Su ko defee daal ñaar yooyu boo leen boolee rek wax dëgg Yàlla da nga am àdduna te mën ngaa am alaxira itam ju neex. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.